Julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci ñaari baat yu miin a waxtaane, di ko wax waxee ba àgg ci sax ñaar ñu dem bay tàggoo, kii war a dem ne kee war a dem ne, dañ koy joxlante ñaare, te muy baat yu diis, muy baat yi ñuy wax mucc ak xéewal, luñ miin la. Ngir jëm ci bokk yi, buñ demee ba àdduna ci boppam, xew-xew yi ci am biir bi sax dara xew, nit ñëpp wax jëm ci, bu taxee nit fàtte li ko fi indi woon ba muy foye yi nga xam ne kenn waru ko foye, aaja nañu fàttaliku lu taxoon Yàlla indi ñu fi. Ndax xew-xew yi xew ba nit ñëpp dëgmal ko ba kenn talatul dara la, buñ ci joxee misaal ci aw yoon lu mel ni ab tëli, ci la ñuy xam ne yenn xew-xew yi amul njariñ. Bokk yi ab tëli jamono bu ci nit ki jaaree, li ëpp ci nit ñi bokk ñu ànd ak seeni xel, day mel ne yitte moo leen ko tax a teg, moo leen tax a jël yoon wa. Waaye su fekkee ke tegu ci yoon wi dane moom day topp tëli bi ba mu jeex tàkk, amul soxla ci li muy romb, bu demee ba àgg ci dëkk dana xam ne tëli bi jëmul fenn. Xanaa kenn ku ci nekk moo cay jaar ba fa muy àgg, fa muy wàcc mu wàcc bàyyi keneen mu jàll. Da ngay jaar ci ab tëli jëm dëkk bu sori, saa boo doxee mu wan la ñaataa la defe, ba yàgg mu ne dugg nga ci dëkk bi, nga àgg ci biir dëkk ba gis fa aw sel, ay sel, mu bindal la ne la yoon wi moo jëm barab sàngam, yoon wi moo jëm barab sàngam, yoon wi moo jëm barab sàngam. Soo amutu tànn xam la la taxoon jaar ci yoon wi, bëgg a topp tëli bi rek, tëli bi moom jëmul fenn, day wër rek. Loolu mooy soxlay àdduna yi ak yi ciy xew tey wëlbati nit ñi léeg-léeg. Léeg-léeg war nañu fàttaliku lu ñu fi andi woon. Bokk yi baat yooyu mucc xéewal lu jafe la. Mucc mooy alfawzu, xéewal mooy annaim. Mucc nag ci lan? Am na ñoo xam ne yoon woowu ñu jaar ba xoolatuñ dara, lu leen di àggale fañ jëm képp ak nu ñu fa mën a àgg képp la ñuy xool. Lañ bëgg a mucc mooy ba mucc ci bañ a jot ci lañ soxla kese. Am na ñoo xam ne bu ñuy wut xam-xam dañuy fas yéene mucc ci bañ a xam, jëm ci xam, mucc ci bañ a xam. Am na ñoo xam ne bu ñuy wut alal la ñuy fas yéene mucc mooy ñàkk ak ñàkk lañuy fas yéene mucc. Am ñooñ wér-gu yaram lañ am, fu ñu leen ne ku fa dem faju dana leen ko jaral, ndax lañ bëgg a mucc mooy ak wér lañ bëgg a mucc. Waaye mucc dëgg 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 nag moom ak xéewal gi ñu koy booleel lu mat a déglu ci ab jullit la ne du lu yomb. Kañ la nit di amul mucc ak xéewal? Mooy bis buñ séddalee téere yi ba kenn ku ci nekk jot ab téere. Nit ki ci boppam kañ lay mucc mooy bu gisee ne diw ñoom seeni téere kat danañ ko joxe ci seen ginnaaw, moom ñu tàllal, mu tàllal ndeyjooram ñu tegal ko ci. Su boobaa mën naa am yaakaar ne mucc mi ngi tàmbali. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ñu ne ko, suñu borom ne ko iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Mu liir ko, liir mooy xool ko ci suuf laata mu koy yëkkati ci kaw. Bu ko xoolee ci suuf mu mel na mu war a mel, na mu ko gënale. Fa yaqulu haa umu qra'u kitaabiya, kaay leen ñu àndandoo jàng li ñu ma bindal ngeen dégg ko, tàmbalee wax ca kaw. Su boobaa dox na jéego yu am solo jëm ci mucc.
Nangoo na téeréem loxoom ndeyjooram, jàng liir ko ci suuf, moo yër ko, yëkkati ko ca kaw ñëpp dégg. Aaya boobu fa yaqulu haa umu qra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaqin xisaabiya fa huwa fi iishatin raadiya fi jannatin aaliya qutuufuha daaniya. Ñaareel ba, bala mu àgg foofu, bu ñu ko dencee ba noppi, li may wax ni ci kanam la nekk, li tax ma jëkki ko, bu ma ko jëkkee des na déglu, ku ne bëgg, ku ne war na caa bëgg a bokk. Waaye fi yëf yi tàmbalee mooy mu ca xéewal dëgg fi ko nit ki tàmbalee ñame, mooy bu ñu ko dencee ba ne wëriñ dem, mu xool li wër bàmmeel bi mu naat lool, mu xool ba bëtam yam, lépp neex xool, mu gis ay laltu ak ci tappi yoo xam ne mosu koo gis, mosu koo dégg, xet ga cay génn. Te su bokk yi suñuy tappi yi ñu amagul léeg-léeg pënd ba cay nekk di socc nit ki wala mu di ko jox yeneen jàngoro ak a wuuteeg yooyu tappi. Waaye nag mu tàmbalee gis ñuy solu colom waa aljanna ba yàgg ñu jox ko ci mu sol. Su boobaa am xelam dana dal ci wóor na ko ni fii mu jëm Yàlla aw doxinam lépp kanam la jëm. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Su boobaa dana ko wóor ne mën naa ràññee ñi ko doon wétali ci àdduna, ni ko loo dugg ñu dugg ca kese kese te nekkul ca seen xol ya, ak ñi nga xam ne dañ ko daan wax loo dugg ñu dugg ci te nekk seen xol, day daal tàmbalee wéttaliku, ku ne di ko ndokkeel. Suñu borom moo ko jëkk a ndokkeel, mooy fi wax ci Alquran naan: kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaami alxaaliya. Mooy wa amma man utiya kitaabahu, fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa umu iqra'u kitaabiya, ba àgg ca kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaami alxaaliya, ka ca topp topp ca wa amma man utiya kitaabahu bi shimaalihi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nit ki mi ngi njëkk a dalal xel ci biir bu nit ñi dencee ba ne wërëñ. Waaye bis bu ñu ko joxee téere mu jàng ko ci suuf, jàng ko ci kaw, ñëpp dégg, mu jéggi jéego bi nga xam ne mooy jéego bu mujj, bu ko jéggee jéggi na siraat, mu xool tiit ma ak natt bu metti ba ca ginnaawam, ak natt ba, peese ba ak siraat ci ginnaawam, muy gis ñoo xam ne ñu ngay yat yati di ko jéem a joggi, di tarxiis, di daanu. Su boobaa nag dana xam ne fa dalika al fawzu al azim, maanaam mucc na, mucc ko gën a mag. Da ngay gis koo xam ne dañ koy tàccu di ko ndokkeel ci mucc gi nga mucc ci ñàkk la nga doon xëccoo, am nga ko. Waaye nis tuuti bu dee fawz itam fawsun saxirun saxir, xam na ne am na fu mu yem. Diggante boobu nag jërut ñaaw. Waaye bokk yi, loolu itam fa dalika huwa naimu alkabir al azim. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi al ayyaami alxaaliya, li muy tekki mooy Yàlla nee na mi ngi leen di ndokkeel ci fii ngeen dugg, te bokk yi siraat ku ko jéggi aljanna lay dugg. Mi ngi leen di ndokkeel lii ngeen di lekk, parce que ne tàmbalee lekk di ko naan te du jeex mukk. Maa ngi leen ciy ndokkeel, ndax li ko waral mooy ba ngeen di dund ci àdduna, xew-xew àdduna mosu leen a mën a wàññi, mosu leen tax a geestu. Mooy bis yi ngeen amee doole, bis yi ngeen amee doole, am alal, am kuréel, da ngeen ko jaayoon Yàlla mu jënd ko, jéggaani ni jar na. Bokk yi nag, alfawzul azim Naimul mubin wala al naimul kabir ak nu mu mën a tudd ci mat, nit mën naa dox jëm ca. Kii dox jëm ci nag mooy koo xam ne benn xew-xew adduna mënu koo yóbbaale. Lu adduna ji yëngutu yëngutu, lu xew-xew yi bari bari, saa bu waree walbati ko dem jaamu ji Yàlla, dana ko bàyyi dem jaamu ji Yàlla. Bokk yi, ñaata bés lañuy woote yoo xam ne waxtaan nañ ko lu bari, dañ naan addunaa woote rek, wootee xew ma woote rek ñu wuy si ko, waaye nag duñ fa waajal sax foo xam ne fii bu waxtu julli jotee ñu mën faa julli. Moo tax kii sàkk dëgg-dëgg naayim muy xéewal gu dul dakkati ak mucc bu sax mooy koo xam ne lu mën a nekk su waxtu jaamu Yàlla jotee mënu ko fi ñëpp. Yi nga xam ne bokkut ak ponk jaamu Yàlla yu mag yooyu dañ ko jëlale, waaye yi nga xam ne dañ ne sopp nañ ko ko def képp yam ca, kenn du ko ca man. Waaye fépp foo xam ne dañ ne lu baax nga fay, dañ ko fa gis, dañ ko fa miin, te du soxla ku koy tudd. Lu mën a def lam cay soxla dëgg-dëgg mooy Yàlla fay ko rek, Yàlla nangu ko fay ko ca fawzul mubin ak naimun azim wala kabir. Kon li ñuy wax ni yomb naa xam. Bokk yi, ku taxaw ci armel, waxuma rek armel yi dëkk yu mag yi nga xam ne dañuy tabax ci biir armel yi ay njëndi, ku ne di wane ne maa la gën a rafet la. Waaye armel yoo dox ba yam ca képp ci dëkkub àll, dëkkub kaw bu ndaw, néew na nga mën caa xàmmee borom bàmmeel bi moo dëkkoon ci kër gu rafet gële, wala moo fi yoroon ndomb ak tànk sàngam, wala boog mooy ku siiwoon ka boo ko xamutoon doo ko xàmmee ci bàmmeel bi, waaye moo fi doon def nit ñi lii ndax ndomb ak tànkam ga wala yaxam bu rëy ba doo ko xàmmee ci bàmmeel bi. Kon boog gannaaw bu ñu ca xàmmee ka dëkkoon ci kër gu rafet ga ak ci dëkkoon ci kër gu ràpp ga, mënoo ca xàmmee borom tur wu siiw wa ca la mu doon liggéey ak ki nga xam ne la mënoon di ko liggéey ko su ñëw kenn xamu ko woon ba ni mu fi bàyyi ko, doo ko xàmmee ci bàmmeel. Waaye li mat a fexe ba wuute ko say moroom mooy lay xew ca bàmmeel ba ak gannaaw bàmmeel. Xam ne kër gu rafet genn ñaar yett ba mu doonu lim, ndombay tànk yu bari ñu ràng ko kenn, alal ju bari, njaboot bu sakkan, duñ ci boole kenn, duñ ko boole kenn di ko denc moom képp. Noonu ko dugg ci néegam ba tëj appartement am, tëj buntu néegam sang, noonu muy wéet lay wéet ci bàmmeel. Jëfam rek moo ko fay fekk. Bu fekkee li fi nekk woon lépp man manam ba lépp ci lu baax la jëm, dana am alfawz wa naim, mucc ak xéwal. Bu fekkee nag kattanam googu doole googu da ko jëme woon ci leneen, loolee dana am dara, alxusraanul alim lay am, pertaange ju metti. Perte képp dafa doy metit, waaye alim gu metti goo xam tàggoog moom mukk. Yàlla na ci Yàlla musal. Léeg-léeg nag nit ne, léeg-léeg nit ne wax ji tàng na wala metti na. Dàqonte wut ak nit di wut mucc ak xéewal, buñ ne kenn mënu ko am rek tayal tam, waaye fa mu amee njariñ mooy jamono bi waaj a amee jot fii. Fa mu amee njariñ mooy nit ki am na jot, mën na dara, sañ na dara, muy def te Yàlla tax, xam ne séqu ko ak kenn ku dul doomu aadama yi. Kenn ku ci nekk mu jox la cër ba mu la war a jox, sédd la mu la war a sédd, su ko kooku séddee ak su ko kooku séddu. Su boobaa mu ci xéwal bi ñuy kaf ci mbedd mi di ko waxaate, moom fañ ko soxlaa Mën na koo am te du ko ñàkk. Yàlla na ko Yàlla defal. Bokk yi, xew-xew yi day féréwli nit ak jaamu Yàlla. Benn ñëw leen ñëpp ñëw, waajo luñ fa ay waajukaay, wutuñ ndox mu ñuy jàppe teg fa, wutuñu ay sijaada teg fa, wutuñu tànn ci mbooloo mi koo xam ne bu ko fi waxtu fekkee mu mën a jiite, su ko fi dul fekk ñu wutal ko ay nawaab. Waxuma ay nawaam de, da ngay doon diw mooy naayibam, naayib. Naayib mooy koo xam ne bu kii ne diis mu tege fa. Ñu tànn ci mbooloo mi ñoo xam ne ñëpp mënuñoo maase bañ fay nekk ba waxtu julli bi jot. Waaye wooteel lislaam, wooteel diine, topp xew-xew yi, naan suñu àggee, bu ma àggee def ko en gros lépp, wala waxtu wi des na. Waxtu wi bu desee it kum desal, buy jeex kum fi fekk, ku ko xam. Moo tax war nañuy fàttaliku li ñu fi Yàlla indee. Daf ñu fi indi ngir ñu tabax suñu kër yi ëllëg ya. Daf ñu fi indi ngir ñu fexe ba suuf si bañ a ràpp. Ràppal suuf si mooy bañ fay jaamu Yàlla. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, wastaamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Mooy kam ko doon waxal ab yonent la. Wa ila samuuda axaahum saaliha qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayruhu huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Moo leen indi ci suuf si ngir ngeen dundalal ko suuf si. Suuf si jaamu Yàlla moo tax ñu sàkk ko. Waaye nit ñi nag la fi teg, ñu nekkal ko fi. Nit nag fu ko way nekkal dafa war a nekk, waxuma la ñuy bëgg, ndax kam fi nekkal mën na bëgg loo xam ne bokkut ak na mu war a demee, waaye da ngay seet la nga fa war a nekk nga nekk ko. Inni jaalun fil ardi xalifa. Xalifa mooy nit rek. Kon boobu soxlay adduna yaa ngi noonu, xew-xew adduna yaa ngi noonu. Da nga dem ci jotaay boo xam ne bii buñ fa séddale woon ab kaamil du taxaw, ay xuffaas ña nga fa. Buñ fa doon sarxaa jawaahir iklil bii ñu xam di jàngale fiq, dana bari ñu dégg lool, dana bari ñoo xam ne fàttaliku nañ ca, dana ca bari ñoo xam ne danañ ca jànge. Dama joxe misaal jaar yooyu rek, waaye moo Alxuraan ak xam-xam yi rek. Waaye koo ci gis ma nga yore ab téléphone, mën naa taseeg loo xam ne man taseegu ma ak moom, mu ne ma ndax gis nga ko, ma ne ko gisaguma ko, mu wan ma ko, ma it la ma gisagu ma wan ko, ñu koy wanante ba jotaay ba jeex. Ña xewal xew-xew yi bañ leen topp ba suñu def lañu war a def, ñoom loolu mooy seen liggéey. Ñu ngi yëg jëm, xamu fu ñu jëm nag, waaye seen yëg googee wurut tax ñun ñu bañ ñu toog leen seetaan di bañ a yëg. Te ñun fu ñu yaakaar ne fa lañ jëm mooy fa gën. Ab jullit fu mu yaakaar ne fa la gën, fa la jëm, te mën na ko wóor ndax joxoñu suñu borooma, joxoñu suñu boroom ku ko wàccu da nga gekk, da nga àgg fa ma doon wax. Kon boog ñiy sos xew-xew yi léeg-léeg ñu jekk na téel dara, ñu naan du mën a am ak du mën a am, nit ñi def ko seen yitte ba tënatu ñoo jaamu Yàlla. Nañ xam ne ñooña loola mooy seen ab liggéey, lañ yaakaar ca lañ ko yaakaar. Xawma fu ñu jëm ak ñoom nag, waaye ñun liñ yaakaar nañ ko wut, te moo gën a wóor, te fi ñu koy wute yomb na. Fu ñu nekk nañuy xool bis ba ñuy tëral di ñu laaj, te ñun dong ñooy tontu. Bis ba ñuy jàngaloo suñuy téere, te ñun rek ñoo koy jàng. Te foofu mooy gën a xumb fi ma taxaw, mooy gën a leer, te lu fa waay wax des na ko xam. Yawma tubla sarair. Lu way gàtt gàtt ëllëgu jàng na ko ñaare ci Alquran. Wa samaai wa taariq, ñu bari fa weesu nañ ko. Boo ko ne tere ko mu ne yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Fekk Yàllaa nga wax ak moom. Bokk yi, su boobaa Yàlla du laaj foo faroon. Fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Duñ laaj foo faroon, duñ laaj noo sant, duñ laaj koo àndaloon. Léeg-léeg nga dégg ko ne man faruma fenn, Da koo biralul, waaye ku farul fenn amul. Benn mu firi mu far ci xisbullah wala mu far ci xisbu sheytaan. Ala inna xisballahi humul muflihun, ala inna xisba sheytaan humul xaasirun. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te wutal ñu wéttal yu mat wéttal. Bokk ñaari béjjën ci nag wala ci xar wéttalante wu mën naa am ñu bokk fu ñu jógee, waaye kenn ku nekk fu mu jëm. Léeg-léeg benn ba jub xocc, léeg-léeg benn ba dëng jëm suuf. Kenn jëriñu moroomam dara, dañoo ànd nii rek, bokk na ci nag bi. Te bala moo neex xam nag wa dee, la leen boole woon nekkatu fa. Tàggoo bu ñaaw la ñuy tàgg. Bii béjjën mën naa nekk ci penku, bii béjjën dem ci sowu, ndax dañ koy far, kii far ko jëmee fee, kee far ko jëmee ne, ñu tàggoo. Waaye Yàlla ñu Yàlla defal ànd bi nga xam ne mooy ànd bi ay gët ak bakkan ak làmmiñ àndandoo ak cër yi ne ci yaram bi yépp, nga xam ne ñooy bokk di dund, waaye buñ demee ba dee dikk itam ñoom la ñuy bokk sulandoo. Kon loola mooy dëgg. Suñu leen dekkal, ñoom la ñuy bokk dekkal. Su boobaa nag ñooy layoog waaj ba xam xisbullahi la toppoon wala xisbu sheytaan. Boo nee xisbullah nag ci yenn réew yi ñu tiit, mooy li Alxuraan di wax ne dalika bi anna Allaha mawla allazina amanu, mooy ñu ànd ak Yàlla rek, mooy ñi nga xam ne fa Yàlla joxañ lu metti metti fa la ñuy féete. Soo ko waxee ci réew rek léeg-léeg ñu ne ñu joxañ ko ne xool leen ko mbaa daa bokk ci xisbullah, kuñ ko wax nga ne bokk nga ci, wax nga musiba. Su ko defee cër ya cëram yow yu ma wax ne ñoo àndoon bi ñu dund ba ba ñu dee, su boobaa seeree waaj la ñuy doon. Bu ne lu tax ngeen di ma seeree mooy Alxuraan di wax ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Ñoom ñëpp kenn ku ne day taxaw. Bu waa ji ne wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna, lu tax ngeen di ma seereel lii? Qaalu antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay'in. Yàlla mi ñu bind bind, Yàlla mi ñu bindoon bind la kat moo ñu wax lool. Faaw ñu wax, dañ cee am ndigal. Bis boobu nag ku ko tegu ci kanamam di ko bàyyi xel, di ko baal xel, lu ko soob mën na ko def, waaye mi ngi ñëw. Te bis bi set jant bu fenk nit dox dañ koo jege. Yàlla noonu Yàlla dafa dëgg topp te musal seytaane di pexeem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.